Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati kam mangalaya.
Amaan mbégte ak kontaante bu baax a baax ci ñu ñuy suivre ci Lutte Sénégal TV, comme ni ñu ko defee chaque jour rek, di leen toppal làmb ak li ci biir. Nee naa la ku bokk ci gétt gi naan ci meew mi, amul mbër mu ndaw, amul mbër mu mag, képp ku bokk ci làmb rek, fu mu mënti nekk dañ ko fay fekk, dëkk suñu micro, waxtaan ak ñoom. Moo waral tey ñu ñëw fi nga xam ne mooy Géejawaay, seet si Am Lissa bu école de Mor Fadam, di ndaw nekk ci làmb, bokk ci espoir làmb yi, bokk ci yaakaaru Géejawaay yi. Moom lañ seet si, fas yéene waxtaan ak moom. Dañ koy bàyyi mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Am, maa ngi lay siyaar.
Thier, maa ngi lay fay. Waaw, ci loone.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, sant Yàlla bu baax a baax.
Nuyu la àdduna, ñu ngi lay déglu.
Waaw, di bëgge waa àdduna, waa Sénégal, waa diaspora bi yëpp, maa ngi leen nuyu. Waaw, di leen bëggee. Di sant nag sama koñ, waa sama koñ bu baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla, parce que su ma amee combat nañ ciy sonn quoi.
Dañ ciy sonn.
Waaw, dañ ciy sonn bu baax a baax a baax.
Kan mooy Am Lissa?
Am sa benn ndaw la rek, juddoo marché Ndiarème. Dëkk marché Ndiarème. Yaroo fi, màggee fi. Dawal fi fas, defee fi lépp daal. Waaw, mooy Am Lissa.
Am, lu ko dugal ci làmb?
Am Sakho Dior moo dugal ci làmb.
Sakho Dior.
Sakho Dior numéro 2, waaw.
Numéro 2.
Waaw.
Moo la dugal ci biir làmb.
Waaw.
Naka la dugg bi demee?
Dugg parce que dama doon jàng quoi, di daw jàng.
Waaw.
Di ñëw sama benn kër xarit di fa nekk quoi. Après ñu jógee suñu waa kër di ma dóor. Après moom mu ñëw récupéré ma quoi, ne ma comme na ngaa bëgg fas yi, kaay ma embauché la quoi, jox ma fasam. Après nag sama yaay nangu trop quoi. May ànd ak moom, muy bëri ay mbapat. Ma koy suivre. Muy bëri ay mbapat, may ànd ak moom, jéeg-jéeg fasam dee quoi.
Waaw.
Après mu ne bàyyi na fas. Man tam ma ne bàyyi naa fas quoi. Après si laa commencé di bërentu nag, maag njambaan. Maag njambaan boobu gabari bi mu may daan, ma koy daan. Ba si yàgg ma xam ne mun naa nekk mbër quoi, loolu ma dugal ci làmb.
Loolu moo la poussé ci biir làmb. Kon su ma la déggee à 100 %, sa idole ci biir làmb Sakho Dior la.
Waaw, Sakho Dior.
Ndax moo la poussé ci biir làmb, dugal la ci biir làmb.
Waaw, moo ma dugal ci biir làmb.
Su ma saan am combat, noo doon taxawee? Dégg naa doo lekk, doo naan.
Non, day métti si man, wax dëgg Yàlla. Day métti si man quoi, parce que boobu bëreegu ma. Suy bëree damay tiit quoi.
Ah, day ngay tiit.
Waaw, day métti si man. Moo tax bu kenn di bëre nit dee sax.
Waaw.
Man damay xam ne làmb mun na rey ku ne quoi. Parce que pression bi.
Waaw.
Ba sama combat bi passé rek, Cheikh Super Jamono, waaw, dafa naroon dugg si géew gi quoi. Wuli ba may dóor noonu.
Waaw.
Cheikh Super Jamono daa doon dugg si géew quoi, dañ kaa téye.
Bëgg a jeexal làmb ji.
Bëgg a tas làmb ji.
Bëgg a tas làmb ji.
Ndeysaan, ndax deret.
Sakho Dior, su ma saan bëree ba am defet, noo koy dundee?
Waaw, du ma lekk, du ma naan, day métti si man quoi, fii lay nekk di jooy rek.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, ndax kër gi ma jaakaar lool. Waaw, samay mbokk njaago yu baax lañ quoi.
Ndeysaan.
Suñ ma daanoon fii laa ñëw tëdd di jooy. Waaw, ñu may defal quoi.
Ñu lay defal.
Waaw.
Am bëri na arène.
Waaw, bëri naa arène, waaw.
Def nga ñaata combat?
Waaw, am naa 4 combats.
4 combats.
Waaw, 3 victoires, benn défaite.
3 victoires, benn défaite. Dinaa si ñëw sa diggante Gouye Gui.
Sama diggante Gouye Gui, relation bu baax. Sama grand, sama xarit. Sama lépp daal.
Ndeysaan.
Dëgg Yàlla, mu jox ma cër aussi. Ma delloo ko ko ba mat sëkk sëkk. Parce que man ku ma jox cër rek ma delloo la ko.
Dëgg la.
Waaw, ku ma yëg ma yëg la. Waaw.
Yëg-yëg bi am sa diggante Gouye Gui lan la?
Ñoo yëg-yëg maanaam dafa doon ànd ak Sakho Dior.
Waaw.
Ñëw nekk idolam. Muy bëre, mais bon, wax dëgg Yàlla faralu ma ko woon quoi. Parce que dër bi la woon. Sakho Dior ak Gouye Gui quoi. Ñoom ñaar boobu nekkul woon dër bi sax, mais maa moom dër bi la woon quoi. Ñoom ñoom Zé dër bi la woon.
Waaw.
Parce que clan la woon, ñii dañoo ànd ak Gouye Gui, ñii di ànd ak Sakho Dior. Waaw, bu ñu demee entraînement, ñun dañ naan Gouye Gui, Sakho Dior tey bu la Gouye Gui daan quoi.
Waaw, bu la Gouye Gui daan.
Kii bu la kii daan quoi, moo tax mu nekkoon dër bi. Waaw, mais après nag ñu ne ba si yàgg, loolu lépp jeex quoi, affaire jeunesse la woon rek. Après loolu jeex, mu nekk sama grand bu baax.
Ñu gis kóolute bi am sa diggante ak moom ba combat bi mu mujj bi mu jógee. Diggante ma Reug Reug. Lu ci bëri dafa nekk sa loxo, loo wax mu ne Am Lissa.
Dëgg la.
Kóolute boobu noonu.
Sama xarit la.
Waaw.
Parce que saalam sax ñu bëri duñ fa dugg quoi, su ma ñëwee daf may accueillir, ubbil ma saalam, dugal ma si biir quoi. Wax dëgg Yàlla, li ma dugg fi ay gàllaajam nekk. Ma xam ne tamit fonk na ma quoi. Parce que Gouye Gui moom jikko mbër la yor quoi. Gouye Gui doo gis fu muy lekkee. Doo gis ay gàllaajam, kenn du ko gis quoi.
Kenn du ko gis, day nëbbatu.
Mais man damay gis loolu lépp, damay gis ay gàllaajam. Damay bokk ak moom lekk, damay dugg saalam. Wax dëgg Yàlla.
Muy Gouye Gui di Sakho Dior, tey fi ñu toll ci biir làmb ak li ñu am ci biir làmb, lan moo leen ko may, yow miy ndaw te war koo am?
Non, Sakho Dior yorul jikko mbër quoi. Sakho Dior moom musul yor jikko mbër quoi, parce que Sakho Dior boo romboon ci mbedd léegi jëndal ko yére, bu yeggee da koy sol. Gouye Gui boo ko joxee lekk du lekk, boo ko joxee naan du naan.
Du naan.
Parce que jikko mbër la yor quoi. Mais Sakho Dior, wax dëgg Yàlla, comme déggul daale, dégg na daale quoi, mais waroon gën a dégg daale.
War na gën a dégg daal ci làmb.
Waaw, mais yorul jikko mbër quoi. Wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Waaw, xol bee rafet quoi.
Xol bee rafet.
Boo ko invité añ mu ñëw añ, boo ko invité reer mu ñëw reer, boo ko jëndalee ndékki mu lekk ko. Mais Gouye Gui moom boo ko defalee loolu moom, non, du ko kii.
Doo ko defetee.
Non.
Gouye Gui la moo la gën a marqué ci moom?
Waaw, lu ma gën a marqué moom maanaam yëg bi ma yëg quoi.
Yëg bi mu la yëg.
Waaw. Lu ma xewle dama koy gis, su ma ko woowee muyu ma. Su ma ko woon 4 heures matin, su gisee appel danaan ma allo.
Naan la allo, wuyu la.
Dëgg Yàlla, loolu yëg la quoi. Waaw, loolu daal moo ma gën a neex si moom.
Def nga 4 combats, 3 victoires, benn défaite.
Waaw.
Sa premier combat yaa kan la?
Sama premier combat daa mel ni booy bi Tëngéej la dëkk, xaw ma Kër Massar daal. Waaw.
Nu mu demee combat boobu?
Combat bi damaa ñàkk.
Da ngaa ñàkk.
Waaw, sama premier combat.
Sa premier combat nga nekk ndaw di rêve pour bëre, nekk champion ci biir làmb ji. Sa premier entrée nga ñàkk ko. Après lu mu def si yow?
Non, metti. Parce que booy bee tiginee. Ma sonal si laam booy bi taxaw nii. Ma sonal. Dëgg Yàlla compte wulli sax.
Ndeysaan.
Moom moo doon ñëw entraînement quoi.
Léegi sa premier combat nga perte ko.
Waaw.
Deuxième combat bi yaakaar la?
Sama premier combat daa mel ne caatu xaw ma lan daal moo ma daan, ma ñëw bëre sama deuxième combat. Maag King Kong.
King Kong.
Waaw.
Numéro 2.
Waaw, King Kong numéro 2 daan ko.
Nga daan ko.
Ñëwaat bëre ak Sóora sama troisième combat daan ko. Sama quatrième combat ma wuli wuli waat.
Waaw, mais loolu nag moo jaaxal gars yi sax, nga bëre quatre combats. Ñëw bëre ak Wulli. Loolu moo jaaxal gars yi, lan la? Wulli sa combat ak moom lu ko taxawal?
Waaw, wuli sama combat lu ko taxal mooy sama yar quoi. Ak sama fulla ak sama fayda. Parce que wul dama doon dégg mu naan du bëri xale quoi, parce que booy dañ koy dépassé.
Dañ koy dépassé,
dañ naan ko ay sa biir bu rëy bi di ko xas quoi. Fall Ndiaye daf ma woon ne ma damaa bëgg sa combat ak wulli. Maa wulli ñu daje quoi place Fallou Ndiaye. Wulli ne ma kan laay bëreel kii? Fall Ndiaye ne quoi, mu ne ko non, kii moom Fallou du ma bëre ak moom quoi. Maa ko raw ta maa ko mën.
Maa ko mën, waaw.
Di ma mbala quoi, mais li mu wax yëpp maa ngi noppi quoi di reetaan.
Waaw, xam li nga xam.
Waaw, après nag si la jéeg-jéeg ne non Fall pourtant booy mun naa ko jël quoi, daan ko. Après yeggal sama yoon quoi. Waaw, ci la jëlee avance nag.
Waaw, nga bëreeg moom bëre bu métti bu neex daa koy daan.
Waaw, bëri nañ bëri bu yàgg, bëri nañ 9 minutes. 17 secondes quoi.
Xeex bi dem ñëwaat.
Waaw, dóor na ma dóor yu métti.
Yu saf sàpp.
Waaw, mais damaa liggéey quoi, wax dëgg Yàlla. Combat bi liggéey naa ko 6 mois ndax bëgg ko. Laay ceet combat bi dama doon dawal sama sœur. Di jooy quoi.
Ndeysaan, ndax lan?
Parce que ñëpp dañ na ma tey nga dee, wulli moo la mën.
Waroo ko woon jël.
Waroo ko woon jël. Père Pambaay. Gande ñëpp kenn nangul. Da doon bëri Seex Super Jamono, su ma ko daanul. Moom du ma daan Si la ma ne boo gëmee li ngay def nii.
Du la daan.
Aussi ma ñëwaat si njambaan, njambaan ne ma boo demee géej boo ragalu da ngay daan wulli quoi.
Da ngay daan wulli.
Bul xalaat xeex bi quoi.
Mais li jaaxal gars yi, nga daan wulli mais ba léegi am dégguñu ko, gisuñu ko, amul combat lan la? Ak wulli macha Allah ni mu amee coow.
Maa ngi soog a def sortie nii tey tey. Le 9 janvier laa bëre. Ba léegi maa ngi soog a def sortie.
Yaa ngi soog a def sortie.
Waaw, parce que daa am nu ma nuñ ma yaree quoi. Ak ni ma mel. Man su ma taxul ngemb rek du ma changé quoi. Nii laay mel, damaa bëri kersa. Waa ko ñëpp loolu même bëri kersa.
Loolu lay Dëgg la.
Mais damaa bëri kersa quoi, wax dëgg Yàlla. Mais su ma takkee ngemb laay changé quoi.
Léegi am fu mu jëm?
Alaaji Mbay.
Alaaji Mbay bu Pikine. Dogo.
Waaw.
Dogo daa doy waar de.
Non, man loolu laa bëgg. Waaw.
Ñeme nga lekk avance am?
Non, léegi mu taxaw combat bi. Waaw.
Gaa ngi ciy wax.
Waaw, ñu ngi ciy wax.
Mais est-ce que foofu diisul doom yaay?
Waaw, mais diis na kay. Waaw.
Mais gaynde mer la fanaanoo de.
Non, diis na ma wax dëgg Yàlla. Alaaji Mbay ku xam-xam na champion la. Non, léegi mu taxaw kay. Incha Allah, waaw.
Alaaji Mbay, Ama Baldé moo koy indi. Yow Gouye Gui moo lay indi.
Waaw.
Kon muy combat coow.
Combat njarndeem.
Wax la.
Combat xale.
Ne ko mu jël la.
Alaaji Mbay, combat bi ñëpp moom lañu laaj, sénégalais yi, sama waa koñ, waa diaspora bi ñëpp nee nañ am lycée combat nante yële quoi. Borom fas yeeg laa koy may quoi.
Ndeysaan.
Waaw, na ñëpp ñëw jàppale ma mag Alaaji Mbay. Yàlla may ndam quoi, xam naa dina taxaw incha Allah.
Incha Allah am kon bëgg naa ci yow.
Jaay.
Looy tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo di bëggee sama waa koñ. Sama njaagoy, surtout sama njaagoy kër gi su may bëri dañuy sonn si man.
Ndeysaan.
Di bëggee ñëpp.
Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara.